Jigéen bi, li may wax étranger la aux USA. Jigéen bi nekk ci kër gi ak yaayam.
Amérique rek.
Yaa may dégg, Sofia? Jigéen bi nekk ci biir këram, sénégalaise lañ de ñii.
Amérique rek.
Waaw.
Couple sénégalais.
Mais nga ne ña nga Amérique.
Nekk seen kër. Yaay ji ku jigéen ki nekk fa, waa ji nekk fa ak jabaram. Jigéen bi jël profil Facebook dema rafet sax, demandé ko jëkkëram. Jëkkëram accepté. Bu jëkkër ji liggéey, mu koy envoyé ay message.
Ñuy càccee ñoom ñaar.
Ñuy càcce ñoom ñaar, fekk moom mi ngi wax ak jabaram.
Lan mooy cece?
Ñuy waxtaan.
Ñuy waxtaan.
Ñuy wànnante message.
Bu ñëw wàcc see, bu bëggee sax kott jëkkër ji, jëkkër ji na ko: "Non, dama bari liggéey, bàyyi ma ma dem liggéey sama computer." Gel bi na ko: "D'accord, kon garaawul, man bàyyi ma dugg si néeg bi waxtaan ak sama yaay." Gel bi dugg si néeg bi, envoyé ko message. Ñuy envoyé te message te ñoo bokk ñoom ñaar même kër gi. Kii mi ngi si néeg beeg yaayam di waxtaan, mi ngi envoyé jëkkër, jëkkër ji di tontu. Gel bi jékki-jékki rek génn si néeg bi rek, ñëw ne ko: "Waa chéri, alors si loo ne?"
Jëkkëram ci boppam.
Mu ne ko: "Waaye liggéey gu bari rek." Ñu dem ba joxante rendez-vous fi ñu war a tasee ñoom ñaar. Gel bi waa ji di solu di koy ne: "Bon, maa ngi dem affaire yooyu." Gel bi génne affaire bi ne ko: "Maay sa rendez-vous." Portable bi ne ko am, computer ne ko am, maay sa rendez-vous, man nga doon waxal. Mais kooku, ligne boobu bu ko góor franchiré, lan la jigéen bi war a def?
Nu mu war a def? Man pour man ma tontu la.
Parce que bu doon Sofia, jigéen bi moo nekk ci sensu côté góor bi, loolu kenn waxatu ko.
Kenn dootul dégg de.
Mais fii dinañ xool naka lañ koy arranger, ne ko: "Non, non, yaa ko tey." Mais kooku dafa franchir ligne rouge boo xam ne kenn mënatu ko wax. Mu am jigéen yoo xam ne il souffre parce que seen jëkkër du am temps guddi nekk ak ñoom. Naka la amul temps guddi nekk ak ñoom? Y a des femmes qui souffrent sur ça, hein. Chaque 2 heures du matin, 1h30 du matin, seen jëkkër day jóg jàpp ba set, julli ba fajar.
Ah waaw, day julli, jullikati guddi yi noonu lay demee.
Dégg mais
Ligne rouge à ne pas franchir.
Jullikati guddi yi noonu lay Noonu
Ligne rouge à ne pas franchir. Chaque 1 heure du matin nga jóg jàpp ba set.
Ah.
C'est bien beau.
Di julli une heure ba fajar.
Waaw, jullikati guddi
Ma ne y a des femmes yoo xam ne da nga leen dañ la koy ñu ne day julli ba fajar ba julli kii ba pare, bu ñëwee toog dootul bëgg a def dara.
Ah, loolu kenn da cee mën a dëkk. Loolu day lekk wala day naan.
Waaw, non.
Loolu cee dëkk ba
Safia. Safia.
Wax na dëgg.
Loolu da ngaa bëgg mu nekk rek su reeree ba pare.
Non, defal Loolu est-ce que góor bi Safia, loolu est-ce que góor bi amul ligne rouge boo xam ne mi ngi koy franchir?
Yow.
Am Am jigéen
Amul loolu ligne rouge. Nit mënu cee dëkk.
Waaw, waxal ak père, père, waxal ak père rek.
Non.
Nit mënu cee dëkk.
Ma ne waxuma dëkk si de.
Waaw, dëkk ci dëkk dëkk mooy gàttu fan.
Non, dama ne Safia, Waxuma.
wax nañ leen ko. Ku ci dëkk toujours.
Waaw, d'accord.
Moo lay gën a indi.
Lan ngay dëkk chaque jour koo xam ne dëkkoo ci?
Yow yaa ne su tëggee.
Jigéen bi mooy jooy loolu. Xaaral ma yeggali.
Ku góor ki laa la wax ne la su fekkee da cee dëkk bëgg koo defum ndox, moo cee gën a gàttu fan.
Waaw, defal ndànk.
Ah, dama lay wax.
Mais sa jabar.
Mënuñu cee dëkk daal.
Ah, Eh, mu mënoo ko.
Non, sa jabar bu fekkee Safia. Ma ne jigéen, defal ndànk Safia.
Ah, sa jabar.
Safia, defal ndànk.
Waaw, dafa diw ñam.
Ñun ñëpp ay nit lañu. Safia, Man waxuma góor.
Du aw ñam de. Du aw ñam de.
Lan du am ñam?
Dama ne li ngay wax noonu naan maanaam pour su reeree nekkal ko ci loolu de, loolu kenn du ko.
Waaw, mais naka doo ko si dul nekkal?
Dama ne mënu ko.
Lu tax? Mais dafa naan chaque jour Mais lan chaque jour une heure Ah, guddi, chaque guddi day guddi di julli.
Du dund. Du dund, day julli day julli guddi. Waaw.
Chaque jour. Te l'islam ne la kii li mu soxla yow yaa ko war a jox.
Waaw.
Léegi yow ngay toog 1 heure du matin chaque jour, lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi, dimanche, di koy julli ba 6 heures du matin. Bàyyi sa jabar tëdd.
Du demee Du demee noonu.
Muy beneen affaire. Am na jigéen yoo xam ne dañu attachante. Am na jigéen yu attachante. Da ngay romb seen jëkkër rek ñu kott ko.
Jullikati guddi yi. Man de waaru naa.
Mu ne?
Am na jigéen yoo xam ne dañu attachante, mais seen jëkkër a ngi leen di blessé parce que mun nañu romb seen jëkkër, kii ko mën na ko: "Eh, arrête, man dama am jàpp."
Waaw, dafa am jàpp.
Mais sa Jigéen ki.
Ah, ku jigéen ki ak jabaram.
Waaw.
Elle est collante quoi.
Y a des femmes collantes.
Waaw.
Attachées seen jëkkër.
Waaw.
Dañuy romb sa da ngay romb seen jëkkër, day romb rek ñu kott la.
Waaw.
"Chéri", nga ne ko: "Eh, defal ndànk, man dama am jàpp."
Waaw, dafa yoon jàpp.
Mais loolu yaa ngi blessé, yow yaa ngi franchir benn ligne. Sa jabar boo amee jàpp nga bisu ko wala nga def ko, am nga jàpp.
Dama ne yow yëfi tubaab lay wax, amuloo jàpp ndax sa jabar la.
Dara nekk Am nga jàpp laa la wax.
War a Waaw, baax na.
Am nga jàpp. Man waxuma ko
Mais mais est-ce que loolu day toj njàpp, papa?
Loolu tojul jàpp.
Tojul jàpp.
Mais Safia, léegi loolu yow bu fekkee yaa ngi koy privé ki nga xam ne mooy sa jabar.
Damay laajte ba xam day toj njàpp wala tojul jàpp.
Tojul jàpp.
Ah, papa.
Tojul benn jàpp. Tojul jàpp.
Dama ne loolu man télé laay jàng.
C'est-à-dire nga sa jëkkër jàpp ba pare, nga nekk ci kër gi, mu romb la câlin la wala mu romb la bisou la wala mu romb kii la, est-ce que day
Nga ne ko arrête, bul ma def ci
Ah kay mën na.
toj njàpp? Ça dépend de la personne. Est-ce que day toj njàpp?
Dama ne loolu man Iran Ndaw laa gëm, moom ngeen koy laaj.
Dafa Non.
Waaye yow xam
Li ma ci xam daal du.
Yow doo ko def.
Iran nekk fi, yaa fi nekk.
Maa fi nekk, mais man boog nanguwuma ko.
Yow doo ko def.
Digaluma ko kenn.
Voilà.
Nga jàpp ba set huit.
Waaw.
Mu daw laxasu la.
Waaw.
Ah, sam xel mën naa sori.
Ça dépend Waaw kay. Ça dépend ci ñenn ñi.
Waaw.
Léegi bu sa xel soree.
Léegi waaw, léegi mu daw Dama ne mu laxasu la, sa kuur jóg.
Même bu sa xel soree.
Léegi
Ma ne bu laxasoo, bu sa kuur jógee nga muñ ko. Sa kuur jóg taxul sa jàpp tas.
Waaw, baax na, waaw.
Nga muñ ko.
Waaw, baax na.
Muy beneen affaire, Safia.
Waaw, baax na, waaw.
Jigéen dina nekk ci kër ak jëkkëram, dem sëy ay kër baaraam.
Baax na.
Man am na loo xam ne ci jigéen dama ko bëgg. Man même létt, jigéen am na létt yoo xam ne boo ko defee man daf may neex.
Yow jigéen rek, yow jigéen rek.
Waaw.
Jigéen rek.
Waaw.
Yow jigéen rek.
Waaw.
Waaw, nee na am na jigéen nit yoo xam ne boo ko defee da nga koy yëngal daal.
Waaw, jigéen rek.
Sa jabar.
Yow jigéen rek.
Sa jabar am na noo koy gisee ci kër.
Jigéen rek.
Am na loolu du ay ligne rouge.
Waaw.
Man bëgguma jigéen boo xam ne sama kër ñu Ñu nekk, non, du loolu sax, ñu nekk ci kër maak yow.
Oustaz Sagna, il faut mu wëri ko.
Chaque jour ngay ndoketu du ndoketu du ndoketu du ndoketu du ndoketu ndoket day benn ajjuma doy na si. Man bëgguma loolu ngay musóoru di ndoketu chaque jour, j'aime pas. Yaa ngi franchir ligne boo xam ne man ça me blesse.
Léeg-léeg il faut que mu paccal paccal tuuti.
Non. Voilà.
Non, quand tu es chez toi, c'est différent ak boo nekkee ci mbedd bi.
Quand tu es- De voilà.
Yaa dafa war a am différence.
Dafa am différence. Mais am na góor yoo xam ne bu fekkee dañ fa nekk tem ñu la na.
Nga ni bëggoo lan?
Man bëgguma kuy ndoketu chaque jour, j'aime pas.
Père, yaa ngi dégg, nee na ndoket yi musóoru yeeg grand boubou yi chaque jour da koy énervé.
Bëgguma ko.
Kii Amérique nga may wax yow.
Man Ma ne waxuma la, Safia.
Ma dégg nga.
Yow lan nga bëgg?
Voilà, ku nekk ak li nga bëgg.
Ok.
Man bëgg naa des fois te dañuy ne loolu ay jigéen mu sol kii bu seere nu mu tudd baa.
Kii.
Déedéet, léeg-léeg mu paccal paccal daal.
Mu sol baa, sol t-shirt.
Neexal kii kër gi.
Short.
Wala mu solal ma short.
Ma
Am nu mu def boppam.
Waaw, def aw rey nen.
Mais man loolu sama maa ko moom dafa new sama jabar la.
Waaw.
Du waxuma ay gel de, sama jabar.
Waaw, def aw rey nen. Waaw.
Yaa may dégg.
Waaw.
Mais neew ma mu sol loo xam ne c'est catastrophique.
Waaw. Déet, sorte nga wax kat sorte.
Waaw, short.
Waaw.
Ak a rafet.
Waaw, def aw rey neen.
Loolu xamul tax.
Aw rey neen.
Mais sa biir kër la papa de.
Dama aw rey sa biir kër.
Barke borom Touba, aw rey neen.
Lan
Waaw, mais sa biir kër, Pape, sa biir kër.
la yem.
Short aw raw neen.
Sa biir kër.
Yéen ñaar yéen ñaar seen kër.
Short aw raw neen. Mais Safia Léegi
Xanaa téléphone bi baaxul.
Ay, téléphone bi baaxul, woote leen, papa nee na ngeen
Safia, xam nga tax ma wax loolu man ah. Bu la sa jabarul defarul plaisir boobu, yow en tant que mari.
Kan la koy defal?
Kan la koy defal si
Yow ñeme nga ànd ak sa soxna mu sol sorte ngeen def biti ba ñëw.
Non, dafa waxuma si mbedd bi Man waxuma si mbedd, père.
Ci biti.
Dama ne sama biir kër am na yoo xam ne bëgg naa sama soxna di ma koy defal, di ma koy taajal reer, di ma koy solal. Loolu daf day dundal sox, loolu day dundal sama xol.
Te dindi ndoket yeeg
Non, mais c'est vrai, Benoît, li nga wax dëgg la.
Dama Non, dafa am.
Parce que ñun jigéen ñi dañu tàmm. avant ñuy defaru rek dañu war a génn.
Parce que fii xam nga maman Oumou, xaaral. Xam nga lan?
Loolu aussi c'est vrai.
Te ku góor gi tamit.
Papa, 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 yii dafa rafet nag.
Non.
Yii dafa rafet.
Xoolal, xoolal, te ku góor gi.
Mais da ngay déglu ma wax la
Lii dafa rafet.
Ma ne bàyyi ma dem.
kii ni mu def.
Xaaral, xaaral.
Non, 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 non.
Da ngay déglu ma wax la kii ni mu def.
Non, non, da ngay déglu de.
Waaye ma ne kii pour génn la.
Waxal, waxal, papa.
Dafa jamu njamul tuñ.
Waay yow.
Kii papa, kii dafa rouge à lèvres bu sombre.
du déglu. De ah, man li ma xam man daal njamul tuñ yëpp kii ñi kii waa Jamu daal.
Waaw, bu ñuul bi.
Am nga yow nga ne rouge à la.
Waaw, dafa def,
daal di musóoru.
Waaw.
Musóoru, takk ay diibe, ay jaaroy nopp, ay long-long, gis nga ko noonu ca nopp ya moom la takk. Ba pare rëddu nag daa koy jëlee ci kaw. Nii la mag ñi daan def.
Ajjuma rek doy na si.
Ak añi nga ne lan doy na ci?
Ajjuma rek doy na si.
Ajjuma doy na ci Jigéen a ngi de.
Rek nga soloo nii. Waaw, mais jigéen xamul tax ma doon expliquer loolu Safia, xamul tax ma doon expliquer loolu Safia.
Bilaay barke borom Tuubaa jigéen a Barke borom Tuubaa jigéen a Jigéen a ngi de.
Safia, Safia.
Père, ci solin bi mën nga xam jikko jigéen.
Franchement.
Man daal jigéen a ngi daal.
Non, man père, dama la laaj.
Attends. Safia.
Dama ne kii mën naa ànd ak moom dem ci sëñ Muntaxa.
Safia.
Jigéen day niru jigéen.
Waa père, dama ne.
Day sax jigéen.
Safia, xamul tax ma wax loolu.
Jigéen day saf
solo Yóbbu Safia solo yóbbu Safia sëñ Muntaxa du
Limite yooyu ah. Limite yooyu société bi société bi limite yooyu li may doon énumérer nii yëpp, société bi ñoo ko dugal ci bopp xale yu jigéen yi ba nga xam ne mënuñu épanouir noonu ak seen borom kër.
Waaw, nañ déglu, nañ
Société bi kese la, parce que lan la ñu gëm ñoom ci société bi sénégalaise yi? Boo nekkee sa kër da nga war a taxañu, war a def ni pour liggéey rek. Mais des fois am na loo xam ne nga wàcc dugg sa kër, sa jabar xeeñ lu neex.
Waaw.
Yaa ma dégg? Ay waay, ah.
Yow kii léegi.
Waaw.
Xoolal fii ku ko bëggul.
Dama ne.
Waaw papa, xaaral rek, nànk rek, nànk rek papa.
Du ma xaar.
Waaw, xaaral.
Kii su dindee ay jaaroom, tekki ay veeram, dégg nga, daal di sumi veste bii mu sol.
Waaw.
Daal di dese tubéy ji. Yow su tëddee kii su tëddee.
Baal Sophie rek ngir yàlla.
Su la nee.
Eh, ngir yàlla, ay waay, bàyyi ko.
Nga ne su la ne.
Eh, bàyyi leen jàmbur bi, nañ waxtaan entre ñun rek.
Waaw, léegi dama ne.
Eh, bàyyi ko.
Yow bëggoo lii.
Léegi père.
Li ñu wane.
Père.
So, s'il te plaît, attends.
Barke borom Tuubaa bëgguma ko.
Ah, dafa
Barke borom Tuubaa lii.
Mais c'est normal, du sa
Dama ne sa biir kër.
Mais bëgguma ko.
génération, père.
Ah.
Mais du sa génération.
Mais man maa ne bëgguma ko. Bëgguma ko.
Loo bëgg?
Loo xam ne
Ah.
Papa daal bii la bëgg.
su sëñ Modou Habib Mbacke ne ah, man loolu laa bëgg nag.
Waaw, non, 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 Man defal ndànk.
Ah, déedéet.
Defal ndànk.
Déedéet.
Balaa nit di ñëw sa kër dina la avertir, xam ne mi ngi ñëw.
Avertir lan? Déedéet, ma ah déedéet, man kenn du ma avertir, man Kajoor Kajoor la.
Gars yi léegi sax dañuy lonk jàllaabe sax nag ci affaire bi bu nit sonné.
Yaa may dégg. Yaa may dégg, Safia? Nañu dund. Xam tax ma ne nañ dund? Am na ligne yoo xam ne jigéen ñi mënuñu ko def parce que dafa am loo xam ne dañ ko dugal seen bopp. Mais sa jëkkër laa wax de, waxuma ay farantooki fi, mais sa jëkkër, yéen ñaar.
Dagan.